Dikkati naa yéenay jàmbaar. Le Soleil yéen kaay daanaka lii la xëyee ni ki tey de. Ñaareelu place bu groupe A bi lii la Sénégal daal di jël ci mondial ba. Tribune yéen kaay ne lan leen santoon ñoom kay gosse dañ koo daal di matale. Sunu gayndey nag daal dinañuy qualifié, Tribune ko wax, ci huitième de finale bu Coupe du monde. Lan leen doon xaaree daanaka daal sunu gaynde yi matal nañ ko. Sénégal nag war a dajeek Angleterre dibéer gi 20 heures. Askan wi nag daal di xaarandi lu doy waar. Waay classe politique ba, Tribune yéen kaay ne ma buruxul nañ ca di félicité gaynde yi. Sunu gaynde yi nag daal di amandi 8 milliards yu tegal 200 millions. Le Soleil yéen kaay ne la ca ëpp solo daal mooy am na ndam, daal di qualifié ci huitième de finale yu mondial yi, loo xam ne yëfi ndaanaan la. Yéen kaay bi ne ma moom président Macky Sall day di leen félicité, naan leen quel match, quel joueur. Tey jii day sagal ngeen Sénégal, waaye sagal ngeen Papa Bouba Diop. La ca des kay mooy bu leen gént, waaye dem leen ngeen laal étoile yi bu ko jaree. Tribune yéen kaay ne daanaka mbir yi mat na de. Direct News ne ni ki démb lañ ko daal di matal, 20 at gannaaw bi Sénégal daal dina qualifié ci huitième de finale bu mondial. Suñu gaynde yi ni ki démb nag daal di fuqati qualification bi ci Équateur. Bii bu njëkk bu Kalidou Koulibaly ni ki démb ci 7 at yu mu am ci équipe nationale. Qualification boo xam ne dëgg-dëgg sunu gaynde yi fàttaleeku nañ ci Papa Bouba Diop ne ni ki démb 2 at ci ginnaaw la génnoon àdduna. Président Macky Sall naan leen def ngeen lu rëy. Aliou Cissé naan leen gis nañu beneen xar kanamu Sénégal. Gana Gueye du bokk ca beneen match ba. Sénégal ak Angleterre 4 fan ci weeru décembre lay doon. L'info yéen kaay ne kuy sénégalais fëggal sa dënn, ñii daal ay jàmbaar lañu. Nee leen leen jàkk sunu xale yi te bu leen leen piis, ay gaynde dëgg ñu ngi nii. Démb day kañu daaneel. L'info yéen kaay ne ma 32 jongante yoo xam ne ñoom Équateur amuñu defet, dégguñu muñal. L'info yéen kaay ne ma dégg nañ ko ni ki démb de, ndax dañoo taseel ay xale yu am jom. Waay Le Témoin mel ni ku naan maan Angleterre la ñu am da tiitu leen. Aliou Cissé naan kon ñun ay gaynde lañu te daanaka mondial bi équipe yëpp a yam. Sud Quotidien la ëppoon solo daal sunu gaynde yi def nañ ko, mooy dóor nañu Équateur qualifié. L'Enquête Quotidien ne ay gaynde ak légende la ñu am. Walf Quotidien naan leen yaakaaru Sénégal tasu leen ko. Le Quotidien naan dara na sunu gaynde yi daal dañuy song Angleterre ba mu neex. Libération daal di ne ab pari la woon, réussir nañ ko, moo ci amoon solo. L'Observateur ne ab askan bu boole xolam la de, ndam am ca. La ca naqari di Gana Gueye du football beneen match ba. Leneen la ca naqari mooy ñii bu ñuy gàmmu, ñii di ras déem ca kaso bu Mbuur. Yéen a ci détenu dañ caa profité daal di rëcc. L'Indépendant yéen kaay naan leen ko xeebul sa noos, kenn dàqu laa noos. Sunu gaynde yi daal saa si tembe jox nañu réew mi teex teex may ree. Tribune yéen kaay ne ma boobu réew mi ki doxalinam, kilo gerte gi nguurug Sénégal nee na mënta jar lu yées 55. Yéen kaay bi dee média bi xamal ma ni it ni ki démb daal dinañuy àtte garde du corps yu Sonko yi. Ci ñoom am na ñun ca tëj, am ñaar ñoo xam ne daal dinañ leen di bàyyi, waaye ñeneen ñoo xam ne it njortu nañ ne dañoo def mbir ma songu garde du corps yi, tëj nañu leen. Booba Tribune yéen kaay di ma xamal ne moom Mamadou Lamine Diallo day ma ngay artu, ma nga xam leen nag suuf si nga xam ne mi ngi bàyyeekoo ci hôpitaux yi, ñi ngi seetaan, waaye nguuru président Macky Sall ma ngi koy jaay. Vox Populi ne ma loo waxati waxati boo gisee nen ni nen a ngi. Moom Amy Ndiaye ñibi daal dinay tontu tontu lu métti Omar Youm, tontu ko PUR, tontu ko Ousmane Sonko, tontu ko Khalifa Ababacar Sall. 24 heures yéene kaay mel ni ku naan maan jarta waxal de, ndax Amy Ndiaye ñii bi mii moom mooy gàcceeg législature bi. Moom Amy Ndiaye ñii bi moom mooy raas bu bees bu député bi nga xam ne nekku na ca Assemblée nationale lu dul ruube. Moom Amy Ndiaye nag nee na président Macky Sall la yaakaar, moom la teg fu kawe fu kenn teguwul. Waxtu woowu moom Serigne Moustapha Sy mi nga xam ne ab kilifa diine la, am ay taaliba yoo xam ne ci moom la ñu yaakaar. 24 heures yéene kaay ne ma Amy Ndiaye ñii bi nee na président Macky Sall mooy yaakaaram ci kaw suuf, kenn du ko laal. Waa Moustarchidine ne Serigne Moustapha seen yaakaar la fii ak fee, kenn du ko laal. Amy Ndiaye ñii bi moo mais daal di attaqué ngëm-ngëmu jàmbur, xas wax lu ñaaw sëriñub jàmbur. Yéene kaay bi ne ma yenn yi nag nurootul politique, dafa mel ni nag dafa am leneen loo xam ne daf ca rax lu dul wàllu politique. Yéene kaay bi mel ni ku naan maan waaye yàq na ko de, ndax xas Sëriñ Moustapha fii Sénégal toll yàq sa gémmiña. Tribune yéene kaay ne moo taxit fu ñuy toll nañuy fàttaliku kàddu Kéba Mbaye yi nga xam ne daanaka artu woon na ci Sénégal fa muy mujjee ci wàllu politique. Saa si tembe nag daw ci wàllu koppar, daw ci wàllu nguur, daw ci wàllu ay place, tax na nag saa si tembe lu waay neex wax mbaa mu def ko ci réewum Sénégal. Kéba Mbaye, Tribune yéene kaay xamal ma ne nee woon na nag saa tembe nañu rong-rongee daw daw nag jëm ci àdduna goo xam ne nii daanaka wàllu éthique amu fa, àdduna boo xam ne nii yii dañ fi jàppee ay njiit, muy xaalis, di nguur, di doole, di place. Gaa yi nag di roñ-roñi daw ci yooyee nga xam ne mën na leen andil musiba maar day taali, ndax nag fam leen jëmee lépp am na fa ba mu des moral. Lii de Tribune yéene kaay ne ma Kéba Mbaye ma ngi ko waxoon atub 2005. Tey jii nag lépp di dëggal ay kàddoom, ndax nag ñu ngi soobu ci Sénégal goo xam ne daanaka wàllu am-am ak wàllu koppar daal la ñu jiital. El Assane Sall teg ci naan dañu ne woon nul n'est au-dessus de la loi, loi boo xam ne nag daanaka ngelaw sax mën na koo këf, dara ca dëgërul. Ñi nekk ci Sénégal goo xam ne nii dañuy jaay ne éthique baaxul, jaay ñu ne moral baaxul, nekk ci Sénégal goo xam ne lu dul combine ak maguy amu fa, ku mën sa moroom dumaal moo fi am, jaay sa moroom muusante moo fi am, fayunte ci.
Ci ñaawteef moo fi am, injustice sociale moo fi am. Lii tax na nag ba boolu muñukaay yi fees na saa si tembe fuñ koy daal di yebbi. Al Assane Sall ne ma à bon entendeur salut. Vox Populi naan maan ña ngay jiiñ de benn Parti démocratique sénégalais wor. Moom Ousmane Thiam ma ngi cee indi ay gindi. Waa Parti démocratique sénégalais doon xëccoog Seydou Diouf procuration. Moom Ousmane Thiam ne Seydou Diouf laa jox sama procuration. Kébémer teguñu ma fi ngir may wote contre. Député opposition laa, waaye damay wote budget yi. L'Indépendant yéen kaay di ma xamal ne sergent Fulbert Sambou day niki démb daal dinañ koy rob ci sëgug Saint-Lazare yi, waaye nag ab autopsie jaarul ci néewam. Libération yéen kaay ne moo taxit sargal nañ ko, xam le ni nag 20 at mu nekk ci l'armée bi, waaye nag benn faute professionnelle moom Fulbert Sambou defu ko. Direct News ne ma Assome Diatta ngay artu de, xam le ni nag bu demee ba réewum Sénégal ay gendarme ak i militaire di fi réer, ñuy for kenn ki naan gis nañu néewam, mënuñoo def ci moom autopsie, te ñooñee nga xam ni réer nañu di gendarme ak i militaire yoo xam ne ñoo waroon wuttu suñu kaaraange, buñ demee ba ñoom ñoo ñee ñuy réer di feeñ te duñu feeñee bakkan, tiit jot na. Assome Diatta ne bañ leen di former dañu ni leen képp kuy def katu ñaawteef day lu xati leen ko. Ñoom ñoo ñee nag ñoo réer ba kenn ki faatu. Asom ne tey jii képp kuy sénégalais boo tiitul complice nga. Asom ne réeru militaire beeg gendarme bii dafa fekk si yeneen yoo xam ne am na ci réew mi te anduk njàqare, rax ci dolli ne ak lu mën a amit jéem a xar réewum Sénégal njaay ñaar erreur la. Libération yéene kaay ne ma daanee lal ma xamal la ni tubaab bii day dëkkam dafa faatoon soxnam, maquillé ko nag ne du faat, waaye waa France enquête nan ba xam ne Thierry Meunier mais dafa faat soxnaam, daw làqatu si fii ci Sénégal ci Saly, yor faab corom di dund ak moom. Jàpp nañ ko te daañu ko delloo. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Merci beaucoup.
Lu am solo ñu waxtaanee kon Coupe du monde Qatar 2022, Sénégal jàll na ci huitième de finale yi 20 ans après.
Waaw, jàll na ci huitième de finale yi 20 ans après. Démb nag la ko kon gaynde Sénégal yi def ci kanamu nag waa Équateur, gannaaw bañ leen daanee 2 ball ci 1. Mu nekk nag ab jéego goo xam ne Sénégal defaat na ko ak kii di Aliou Cissé mi nga xam ne bu ñu fàttalikoo ci 2002 moo nekkoon capitaine équipe nationale bi, eggoon ba quart de finale. Tey jëlee nag mu nekk lii di sélectionneur national bi, egg gaynde yi ba demi finale fas, waaw, ba demi finale ah, incha Allah.
Amiin.
Amiin, incha Allah, te noonu lay demee soobee Yàlla yonent bi, incha Allah. Kon moom mi la sax ni ki sànq kon jot nañ teewlu ay kàddu muy xam le nag que deuxième tour bi beneen championnat la, te Sénégal am na équipe boo xam ne war na mën a daan ku nekk. Ci noonu tamit capitaine bi di Kalidou Koulibaly di rafetlu collectif bi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy amal, ak tamit di fàttali ne équipe bi famille la, te victoire bi nag ñoo ngi koy déjee peuple sénégalais bi ak ndem si Yàlla si Pape Bouba Diop ak Sadio Mané mi nga xam ne teewul kon ca boobule compétition. Mu nekkoon kon démb bañ doon jàkkaarloo taskati xibaar yi, muy Aliou Cissé ak kii di Kalidou Koulibaly nekk capitaine bi nga xam ne kon démb ci la ndax dugal premier butam ci équipe nationale bu Sénégal. Mu nekkoon nag but bu am solo, ndaxte moo permettre sax Sénégal am ndam kon ci kanamu ñi di waa Équateur.
Sunu supporters yi démb de Sénégal, yaakaar naa ne foofa teg sa tànk mbégte mi lañ doon dund fii ci Dakar surtout.
Waaw, pression bi de amoon na partout, waaye nag ci mujjantel ga.
Dakar moom démb gars yi dañoo génn.
Waaw, Sénégal nag génn. Xam nga tamit dafa fàttali nag Coupe d'Afrique bi, xam nga ba tey dañu koy dund nag, mooy maa ngi ko wuti ndam li, mu nekk slogan bu am solo te Sénégalais yi moom la ñu wane nag depuis ba ñu dooree Coupe du monde ba tey. Ci noonu sax kii di Fatimata Diop teewoon na nag ci fan zone ci VDN bi, di quartier bu baax a baax, moom ak kii di Baba Diaw.
Ñu xaw a tiit, stressé, loolu la ñu nemmeeku ci yenn supporters yi nekkoon fii ci fan zone bi laata rek premier but bu Sénégal. Quelques minutes ñu teg ko ci 43e minute bi, Sénégal am ab penalty, Ismaïla Sall dugal ko, supporters ya tëb. Ci noonee nag ñaareelu période bi, Équateur daal di égaliser, ñu teg ci tuuti Sénégal daal di làbbali. Score final bi 2 bal ci 1, supporters yi di rafetlu.
Aujourd'hui, je suis fier, je ne suis pas sénégalais, mais je suis un Africain. On va montrer à toutes les équipes européennes que le Sénégal aussi fait partie des meilleures équipes au monde. On n'a pas gagné la CAN pour rien. On a gagné!
Man, je suis Gambien. Kontaan naa trop.
Ña ca des itam kontaan ci classement bu coach bii di Aliou Cissé.
Jaar na yoon, classement bi jaar na yoon. Les Sénégalais doon li wax, ah, Aliou Cissé teg na ko quoi.
Ñoo leen mun, waaw, ñoo leen mun moom, sans problème moom.
Ñeneen ñi moom jàpp ne lu nu mel ab hommage la bu mucc ayib ci Pape Bouba Diop.
Bouba Diop fi mu tëdd mi ngi tàlli, macha Allah, kontaan nañu.
Suñu supporter dañoo dese mën supporter, ndax tubaab yi boo leen doon door 5-0 dañuy supporter.
20 at ginnaaw, Sénégal tey jii fas yéene dundaat huitième de finale bu Coupe du monde.
Coupe du monde la ñu wax, compétition bi dafay wéy dimanche, Sénégal fas yéene jàkkaarloo Angleterre.
Waaw, Sénégal fas yéene jàkkaarloog Angleterre, waaye nag ñu am ci yaakaar bu baax a baax foofu ca Doha. Supporters yi nag fësal nañ seen mbégte ñoom tamit, di xam ne ni Sénégal kon dem ba jeex la ci biir terrain bi. Ci leeral ñu fekki fa Sadio Abibouka.
Moo ne défaite la tijjee compétition bi, ñëpp daal di tiitoon, yaakaaroon ne Sénégal dañu koy éliminer, waaye dafa am victoire contre Qatar, amaat ko itam contre Équateur. Lii nag tax mu doon équipe africaine bi njëkk bi qualifié ci huitième de finale lu ñeel 22e édition Coupe du monde bi lee.
Mën na ñàkk équipe bi nga xam ne meilleure équipe africaine ñëw fii pour di génn ay premier tour, déedéet. Mais mieux, dañu ñëw cette fois-ci pour offrir à l'Afrique sa première Coupe du monde. Ni nga xamee ni noonu la ñu offrir à l'Afrique sa première victoire, offrir ko sa première qualification. Jamais 203, on va offrir à l'Afrique sa première Coupe du monde, incha Allah.
Mbégte mu yaatu, mbégte moo xam ne ci ñun d'abord en tant que délégation, mais aussi ñi nga xam ne aussi mooy ñëpp joueurs yi ak waa Sénégal ñëpp ñu kontaane tey la, ñëpp kontaan, dëkk bi ñëpp kontaan, tubarkalla. Vraiment on est très très fiers. Léegi nag lii ñu def tey dañ ko def rek huitième de finale, comme ça ñu continuer quart de finale, dem ba pourquoi pas all the way.
Ndam li neex loolu, gaynde yi nag fàttewuñ joueur bi génn àdduna, Pape Bouba Diop. Ci noonu ñu daal di koy rendre ab hommage bu mag a mag. Sénégal daal di jël ñaareelu place ci groupe A, war a nag taseel Angleterre dimanche bi ñu dëgmal ci bu 19h GMT jotee ngir wut place bu koy yóbbu ca quart de finale.
Sadio Abibouka, Sénégal Angleterre kon dimanche le 19h. Jàppal ne Pays-Bas moom tamit dina affronter ñii di waa États-Unis. Milieu terrain nag sénégalais bi di Idrissa Gana Gueye du bokk ci boobu la jongante ndaxte dafa am cumul de carton. Ci noonu sax qualification bi en tout cas day nag wane position Sénégal ci classement mondial bi ak classement Afrique ak liggéey gi nga xam ne fédération bi ñoo ngi koy amal. En tout cas loolu mooy jàngatu kii di Léopold Germain Senghor, nekk directeur haute compétition. Ay kàddoom Soxna Fall moo ko taataan.
Li suñ fi accès mooy ne Sénégal expérience moo ko fi indi. Expérience bi nag mu ngi ko jëlee ci ñaari Coupe du monde yu tegloo ñu ñëw fi, mais également ñun ñooy numéro un en Afrique, nous sommes champions d'Afrique. Et comme nag Yàlla dafa def ñun ñooy jëkk jouer chaque fois ci suñu groupe, donc on a pu montrer, mën nañu wan nañu suñu yeneen équipe africaine yi que ñun suñu gagné ñoom war nañ ko mun. Donc loolu nag daf ñuy def pression, moo tax comme tey tamit ñun ñoo jëkkee qualifié ci équipe africaine yëpp. J'espère que ñeneen nañ ci topp, mais lu ñu mën wax tamit à côté suñu équipe nationale, mun nañu wax ne que am nañu coach boo xam ne léegi am na expérience et vraiment tey on a gagné avec la manière.
Mu nekkoon kon Léopold Germain, nekk directeur haute compétition. Di fàttali nag tey jëlee kon dañuy woyal ñetteelu bëccëg bi ak groupe D bi 15 heures. Tunisie ba tey am chance ngir jàll ci ñaareelu tour bi, dina nag laale ak France bi nga xam ne jot naa qualifié ba noppi. Australie ak Danemark la ci groupe C bi 19 heures. Mu na nekk jogante yu am solo tamit, ñeenti équipe yëpp mën a qualifié ci huitième de finale yi. Bokk na ci Pologne ak Argentine mi tase ci beneen jogante bi, Arabie Saoudite la ak ñu di waa Mexique. Kon Mame Mbaye, lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaar tàggat yaram.
Jaajëf Pape Mante Mboup, borom jëm si tax duga rendez-vous bi kon.
12 heures la incha Allah ak Simon Pierre Faye ci Zik FM, 13 heures El Hadji Mouhamadou Mansour Diop.
ci 89.7 Zik FM ngeen ànd ak moom ci sunu jotaay tàggat yaram. Pàcc mujj bi li yéene kay xëy fësal, ñu ànd Cheikh Mantoulaye ci bundooy.